Alors léegi taxi bii ma affiché, bala ma tàmbalee door ci waxtaan wi bëgg waxtaan mooy waxa kii wirde yi saxaaba yi sos ci diine, nga xam ne sun borom bi tabaaraka wa taala joxu leen ci ndigal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalu leen ko, ñoom ñoo ko fent. Loolu nag objectif biñ ci am mooy bu ñu ko indee ba pare, wahabi salafi yi ban problème la ñuy am ak yu mel noona. Danañ reconnaître benn mbir, dañu reconnaître ci ne aha kay, ndekete yooyu ñii tuumaal naan dañuy sos ay wird rek, dañuy sos ay nangam, ndeke du ñii dong, ndeke mbir mi ci saxaaba yi lañ tàmbalee. Ndekete yow képp koo xam ne da nga fekk ak jaamu borom bi tabaaraka taala goo xam ne suñu borom da koo boyal. Mama Rabia, defal irada modérateur, defal irada modérateur. Ndekete képp koo xam ne da nga fekk jaamu yàlla goo xam ne suñu borom da koo boyal, nga daal di koy tënk ci anam goo ko tënkee, da nga koo tënk ci melokaan ba nga koy defee wala lim ba nga koy def, loolu gaa yi di tuddee sos. Ndekete yoo loolu saxaaba yi ñoom ñoo ko njëkkee. Ñun bu ñu indi yu mel nii, dañ ko indi ci buntub dóor ko ci déggin wu juun yi nga xam ne wahabiya yi am nañ ko, nga xam ne daa juyee ak pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, pas-pasu ahlu sunna gi wér gi nag. Ahlu sunna gi tax ñu naan ahlu sunna mooy sufiyank yeeg ashaira yeeg maturidiya yeeg consort gi mel noona. Ah, maa ko mën def modérateur, waa baax na, xaama def ko, xaama kii. Dañuy njëkk a leeral ci ne saxaaba yi amoon nañ esprit wu xelum jàpp ne mënees naa jekki-jekki góorgóorlu ci jaamu borom bi tabaraka taala goo xam ne yàlla joxewu ci ndigal, yonent asam joxewu ci ndigal. Waaye nag boo ko defee ba pare, nga xaar ci ndigalu su borom, ndigalu yonent bi alayhi salaam, nga xaar ba xam ñoom lan lañ cay commentaire, maanaam ñoom lan lañ cay wax, ndax dañ koy validé wala déet. Loolu ci jamono yonent bi alayhi salaam la. Wo li may waaj a wax nag, loolu ginnaaw yonent bi alayhi salaam la, nga xam ne asam jóge na fi, nga xam ne ku leen di validé nekkatu fi. Waaye yii may njëkk a tudd nii, loolu ci jamono yi asam lañ ko def. Waaye li ma ci ñor rek mooy wane ne ñoom amoon nañ fitu jekki-jekki. Li la bëgg xam ne saxaaba yi dañ daan toog di xaar yi asam, déedéet, demee wut noonu. Am nañ fi, am nañ ko mel ni Seydina Bilal, am nañ ko mel ni Rifaatu ibn Rafia. Déggal Abu Ibrahima, Abu Ibrahima ne bidaa du jóge ci saxaaba. Yéegal Abu Ibrahima, defal demande ma yéegal la. Yow dong laa soxla ci waxe bi, yow dong, ndax yaa ma kose ci kii bi, yaa ma ci kose. Léegi damay ñëw ci yi nga xam ne ñoo ñëwaat ci ginnaaw. Yéegal leen Abu Ibrahima. Dégg nga, bi ci njëkk mooy dañuy njëkkee ci Seydina Abu Bakr ni Siddiq, Seydina Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, wala sax ñu njëkkee ci Seydina Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu. Lii may wax ni mi ngi ci Musannaf Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba moom moo ko nettali, mi ngi ci volume 6 page 304. Seydina Omar dafa amoon wird woo xam ne daf ko daan wird ci waxtu woo xam ne daf ko jagaloon. Man dara def bu mësaan a julli ba pare, Abu Ibrahima defal demande, yaay wahabiya, benn seul wahabiya bi ma soxla ci kaw, yow mi nga xam ne laa tasduru bid'atun min sahabiyin. Xaama envoyé naa la invitation, yéegal bu fekkee toog nga fu wér nag. Boo yéegul rek li nga toog daa dëgërul. Tayib, léegi ñu àggale. Boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba mi ngi nettali, mi ngi wax ne xaddathana Abu Bakr. Bal maa leer, damay njëkk a leeral mbir mi. Maanaam Seydina Omar dafa am wird woo xam ne daf ko daan wird. Baatu wird nag li muy tekki mooy jaamu yàlla goo xam ne mën naa nekk alquran, mën naa nekk ñaan gooy ñaan, ay baat yoo xam ne da nga koy répété, am wutal ko heure, tënk ko ci melokaan, wutal ko waxtu boo xam ne da nga koo aajowoo, da nga koo kii. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Ibn Abi Shayba mi ngi nettali sanad boo xam ne ma nga teele ci Rukayd ibn Rabi', mu jële ci baayam, mu ne Umar ibn al-Khattab day bu mësaan a julli ba pare. Abu Ibrahima, envoyé naa la invitation, leeram daan gis nga ko, yaa bañ a yëg. Bu ngeen defee, bi ngeen wàccee di kose nit ñi, di leen woo wala ngeen commentaire te du ngeen yéeg. Yéeg leen kay sëñ bi, yéeg leen ngeen jàmmaarloog ahlu sunnati wal jamaa bu fekkee am ngeen fu ngeen toog. Nee na Omar bu mësaan a julli ba pare, dafa am ñaan goo xam ne moom la daan ñaan, ñaan goo xam ne maam baat yooyu nga xam ne doo ko fekk ci xadis yu asalam, ci xadis bu wér. Yàlla, allahumma astaghfiruka li dhanbi wa astahdika li urshida amri wa atubu ilayka fatub alayya, allahumma anta rabbi faj'al raghbati ilayka waj'al ghinaa'i fi sadri wa barik li fi ma razaqtani wa taqabbal minni innaka anta rabbi. Ñaan googu Omar bin Xataab dafa am heure bu mu ko daan def. Heure bi mu ko daan def mooy bu masaana julli ba pare, Nga xam ne da koo tàmmoon def ko habitude, mosaanu julli pare la koy def, ci lafdu yooyu la ko daan defee, ci lafdu yooyu la ko tënkoon daan ko def. Loolu nag liñ ci bëgg a leeral mooy buñ sukkandikoo ci ta définition wird, te mooy ñaan goo xam ne moo xam ak istigfaar la wala jàng alxuraan wala ak jaami yàlla ba ci ak jul, lépp wird lay doon. Wird mën naa nekk jëf, mën naa nekk wax. Danga ko wutal waxtu boo xam ne waxtu boobu noonu moom nga koy def, moo xam lim bi nga ko sàkkal. Umar ibn Xattaab lii mu daan def jëlewu ko ci, nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna si islam ci am gu wér. Loolu laaj bi ñu leen laaj mooy lan moo tax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu wa arda xaarut ndigalul borom bi tabaaraka wa taala, xaarut ndigalul yonent bi alayhi salaam, waaye daa jekki-jekki moom fent ak baati boppam joo xam ne moom moo ko fent, wutal ko waxtu woo xam ne moom waxtu yu mu ko wutal alxuraan fixé ko, sunna fixé ko, moom mu koy def. Loolu lu muy firndeel mooy ne am jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom da koo boyal wala yi asanam boyal ko, loolu nga tënk ko ci melokaan wala ci bërëb def ko sa wérdi, loolu lu dagan la, lu mën a nekkal, ndax saxaabi daan ko def. Bis boo takfiiree keneen koo xam ne daa wax ne man salaatu allahuma salli ala muhammadin al fatiha lima uxliqa ba fa mu yem, moom laa jël daal koy wutal waxtu sàngam, wutal ko lim, moom laa koy def. Wala ki nga xam ne moom daa jël wirdu maxuus wala mu ne jël wirdu sàngam ne moom lay wirdu ci liw sàngam waxtu nangam, boo ko weddee rek dala ci ko Seydina Umar directement, ndax benn att bi la. Ñaareel bi mooy mi ci Ibni Abi Shayba ba tey nag boo xam ne mi ngi teere ci Taamatu ibni Abdillah, donte sanad bi nag moom day wax ne benn waay ju ñuy wax Mikail, Mikail benn waay la ju dëkkoon Xuraasaan, moom moo wax ne Umar ibn al-Xattaab radiyallahu, lii mi ngi ci Musannaf Ibn Abi Shayba volume 6 page 65, nee na Umar ibn al-Xattaab bu masaan a jug, maanaam li ci am solo mooy ñaar yi, mooy waxtu yu mu ko tënk ni heure bii la koy def ak nam koy defee. Bu masaan jug lii la ci daal, bu masaan a yeew nelaw nelaw ba yeewu la daan ñaan ñaan gii, la daan wax baat yi nga xam ne da koo saxaloon mu nekk wird ci moom, te mooy lan? Qad tara maqaami wa taarifu xaajati farfa'ni min indik. Ci charte ne ñoom jëlewuñ ko ci yàlla suñu borom ya alxuraan jàngale ko, yit asam jàngale ko, ñoom ñoo ko fental seen bopp di ko def. Dégg nga ba fa ñaan ga yam, bokk na ci ñaan ga farjani min indika yallahu bi xaajati mustajiban mustajaban li, bu dee ci yenn lafz yi qad xafarta li wa rahmati wala wa rahimtani. Bu mosaana julli pare nag teg ci leneen, loolu beneen la. Ba ca des mooy Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu am na ñaan goo xam ne bu masaana julli ab néew moom la cay teg, te ñaan googu tukkeewul ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag duggul ci buntub na leer. Xam nga am na ci yoo xam ne ñoom daan nañ ci digg ay ngëneel, waaye am na ci yoo xam ne ñoom daanu ci digg ay ngëneel. Xam nga borom xam-xam xadis dañ lay wax ne la lépp lu ab saxaaba def, jëf jooju buñ ko xoolee ñu gis ne duggul ci li nekkul def joo xam ne mu nekk loo xam ne laa majaali ra'yi fii, noonu lañ koy waxee ñoom, mooy loo xam ne xalaat mënu caa àgg, ak ballu mënu caa àgg, ak déggin diine mënu caa àgg, ijtihaad mënu caa am, maanaam ci wax yi rek kenn mënu caa am benn information bu dul bu jógee suñu borom bi taala. Loolu bu ko ab saxaaba waxee automatiquement dañ naan ci asan la ko jëlee. Bu demee wut noonu nag, maanaam bu demee wut noonu nag, kooku dañuy xam ne saxaaba bi moo ko fental boppam. Loolu nag moom moo am ci yii nga xam ne saxaaba yi ñoo ko daan fent, mu nekk ay baat yoo xam ne dañ ci daan tudd yàlla, yenn ñi ko daan di yaaleeg seen borom taala, ràbbal ko seen bopp, jagleel ko waxtu woo xam ne ci lañ koy def. Loolu leer na. Ba ca des mooy bokk na ci yooyu ba tey mooy ban la ci sax waay Seydina Ali ibn Talib radiyallahu anhu. Seydina Ali ibn Talib lii mi ngi ci musannaf Abdurazaq, mi ngi ci musannaf Ibn Abi Shayba volume 6 page 32, càllale goo xam ne ma nga teere ci Asim ibn Damra, mu wax ne Ali moo daan def mosaana julli ba pare, maanaam lii wird wi mi ngi ko saxaloon ci kañ, mi ngi ko saxaloon ginnaaw julli, nga xam ne bu ginnaaw julli pare la koy def. Loolu mooy lan? Allahumma tamma nuuruk fa hadayt fa laka alhamd wa azuma xulmuk fa afawt fa laka alhamd. Ñaan gu gudd goo xam ne àgg na ca fa laka alhamd rabbana wajhaka akramul wujuh, wajhuka akramul wujuh wa jaahuka xayrul jaah wa atiyatuka afdalul atiya, ba fa ñaan ga yam. Loolu Aasim ibn Damra mi koy nettali nee na Bu masaana julli ba pare la koy def. Ana fu mu nekk ci alquran? Ana fu mu nekk ci sunna Yonent bi alayhi salaam ci càllale gu wér? Newul ci alquran, gisee fu ko ci sunna Yonent bi alayhi càllale gu wér. Umar ibn Xataab moo ko fent, Ali ibn Abi Talib moo ko fent. Am waxtu boobu ko daan def, ci waxtu woowu dong la ko daan def. Bu ko masaana julli la koy def, jagleel ko waxtu. Ban atte ngay atte Umar ibn Xataab, Ali ibn Abi Talib? Ndax danga koy atte, boo ko attee ni kon loolu bidaa la, da koo sos. Problème am na, mooy génn nga saxaaba ci dañ laa sos. Boobaa moom say mbir di daal di leer, la nga doon nëbb de daal di leer. Boo atte ci ne am na droit sos, boo atte ci ne am na ci droit, loolu dara. Loolu it mooy wane ak tanaaxut, mooy wane ne yow manhaj li nga taban nii, maanaam principe bi nga gëm, idée bi nga gëm, dafa am foo xam ne ñeme ko fa appliqué. Bu ko Xaadim Njaay defee ak ku mel ni Xaadim Njaay, bu ko suñu mag ñi baax ñi defee nga appliqué ko ci ñoom, bu ko ñeneen defee nga daal di koy lànk. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ndeysaan, Majmau Zawaid, baabu adiyati saxaaba. Ndeysaan, man sax man maa ngi doon sukkandiku ci sëñ Mahamad Bachir. Xam naa après xaar ma jël la, après nga daal di commenter ba soobee suba taala. Am na solo lool. Majmau Zawaid lil Haythami, yi nga xam ne saxaaba yi dañ ko daan fent, wutal ko waxtu xam dañ koy def, nga xam ne habitude la ci ñoom, te mooy wird rek. Te loolu mooy wird, amul différence ak wird. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ca des mooy Ibn Abi Shayba, maanaam ñettal na, nee na Ali ibn Abi Talib am na ñaanam goo xam ne wird goo xam ne bu mosaan a tëdd la koy def, nga xam ne waxtu woowu képp la ko daan def. Te loolu Yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko, alquran jàngalewu ko, moom moo ko fent te jagleel ko buy tëdd rek di ko def. Ban atte ngay atte ci moom, yow salafi bi? Ban atte ngay atte ci moom? Même loolu net Ibn Abi Shayba nettal na ko lu mat ñetti yoon ci ñetti lafz yu bokkut. Beneen bi moo di wax bismillahi rahmaani rahim ci taaya. Loolu Yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko. Dëgg la, am na xadis yu ci rot nag, waaye du xadis yu wér. Moo tax dinaa ji asam jàngalewu xadis yu rot. Xaafis Ibn Xajar da koo tadif ci téere bi tudd at talxiis. Xadis yu rot ci wax ne ñoom Yonent asam jàngale na wax bismillahi rahmaani rahim ci taaya. Ali ibn Abi Talib amoon na abi tudd saa buy taaya da ciy tudd bismillah, bismillahi xayril asmaai ismillah. Loolu moom moo ko fent, daan ko def ci jamono jooju. Ban atte ngay atte ci moom? Moo tax ñu leen wax ne li saxaaba yi sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, yenn yi mu nekkoon ay jaamu Yàlla yu ñu doon jaamoo seen borom bi tabaaraka wa taala, doon ci sàkkoo ci yaaba, te kenn inkaaru leen, kenn xamul nu mu toll. Bu ngeen xamoon lu mel noonu nag, da ngeen def attention ci buntu nii ngeen déggee bidaa ak nii ngeen déggee ak sos di rey jaam ñi, di bëgg a rey nit ñi ak coow lu bari. Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, lii nag mi ngi ci al-Mu'jamul Kabir bu Tabarani, volume 12, page 268. Abdullah ibn Sabra mooy nettali, nee na amoon na wird woo xam ne bu masaana xëy suba la koy def: Allahuma ja'alni min a'zami ibadika nasiban fi kulli xayrin tuqassimuhu alghadaat. Ba fa ñaan gayam ñaan nga ma nga wax waadee ba nga jeexee ci wa fitnatun tasrifuha. Loolu Alhaytami rotal na ko ci Majmuu Zawaid, wéral na càllale gi. Loolu jëlewu ko ci Yonent bi alayhi salaam, jëlewu ko ci alquran, ndax loolu nekku ci alquran, nekku ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Moom moo gis ne du lépp luñ sos dañ koy tere, du lu waay sos lépp, nekkul ne lu waay sos rek day daa nekk bidaa bu ñaaw, dañ koy bàyyi. Comme demee wut noonu nag, kon jaam bi sañ naa seen baat fent loo xam ne bu ko natee ci alxuraan day gis ne malgré ne newul ci alxuraan, newul ci sunna, waaye nag du lu aay, mënees na koo def, ñu daal koy def. Déggin wi saxaaba yi am nag, ñun ahlu sunna jamaa déggin wi la ñu am. Loolu yaakaar naa leer na. Loolu yaakaar naa leer na. Ba ca tegee moo di ba ca tegee mooy Abdullah ibn Umar radiallahu anhu. Loolu sax xëy na du dugg ci xeeti yi nga xam ne da nga koo fent jagleel ko waxtu boo koy def, am heure boo koy def spécial, jagleel ko ab lim boo koy def, du ca dugg. Waaye boobu day dugg ci yi nga xam ne suñ borom da ko digle ba pare, yonent asam jàngal la ko, yow nga ñëw doon ci leneen. Abdullah ibn Umar, yonent asam da ko woo ba mu ñëw, mu jàngal ko ni ñuy talbiya, ni ñuy waxee labbayka allahumma labbayk ba fa mu yem. Abdullah Umar bu ci jëmam moo xam daal ne man maa ci dolli sama baati bopp, baat dolli. Ibn Umar ndax daa amutoon aw déggin ci bidaa? Waaye Ibn Umar bu fekkoon ni déggin bi wahabi yi am ci bidaa, ci ne Jeex na. Lépp luñ dolli ci diine ji loo xam ne asan joxu ci ndigal, loolu bidaa la, jeex na. Ak nu mën doon, bu ñu ñëwee automatiquement dañ koy considéré comme mu nekk bidaa. Lan moo tax Abdullah Ibn Umar ñu daan ni yun asan damaa jàngal lii ma doole ci waaj yi? Ah, lan moo tax Abdullah Umar daa cee doon loolu? Boo ne ma daa dégg soon diine, problème am na. Tuumaal nga saxaaba yi, wane nga ne kon yaa leen gën a dégg diine. Kon la fekk ne ñoom xamuñu ko, yow nga xam ko, yaa leen gën a dégg diine. Ñaareel bi, dell gi nga doon delloo nit ci dégg di saxaaba yi daanu na, ndax ña nga ñuy delloo yow si jëmm yaa leen gàgganti. Yow ki ngay gàgganti nag, mu jàpp naa ne waroo dellu ci moom, moom moo war a dellu ci yow. Bu fekkee da nga ne bidaa la, maanaam li ñu tuddee axlaaq mamur, boo ci laal rek benn neexu ci, boo ci laal rek benn woyofu ci. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ci des mooy Ibnu Abi Shayba mi ngi nettali, nee na Abdullah Ibn Umar bu masaana julli ñaan rakka diggante Safa Marwa, am na wirdu woom ci daan ñaan woo xam ne wirdu boobu xam nga doo ko fekk ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaam, ci ahadis nabawiya, doo ko fekk ci Alquran. Allahumma asimni bi diinika ba fam yem. Mu bari lool yoo xam ne ñenn ci borom xam dajale nañ ci ay gëstu, dajale ko, nga xam ne kenn xamul nu mu toll. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu wa ardah, moom dafa daan wax ne képp koo xam ne maanaam moom ci jëmmam da daan joxe ay ñaan yoo xam ne ci jëmmam da ciy digg ay ngëneel, da ciy digg ay ngëneel. Bari na ci yi nga xam ne am na ci yi nga xam ne da ko daan ñaan ginnaaw bu taayee ba pare, nga xam ne mosaan taayee pare la koy ñaan, te nekkul tukkewul ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaam, tukkewul ci Alquran. Mooy ñaan googu ma daan ñaan: allahumma inni as'aluka min alxayri. Bokkut ak bi Yonent asam daan ñaan nag, lii beneen la. Waaye ñaan gi nga xam ne moom ci jëmmam da ci daan dige ngëneel, wax ne wird wii nga xam ne loolu tukkewul ci làmmiñu Yonent bi salaam, tukkewul ci Alquran, mu ne ñaana ngi nii boo xam ne képp koo xam ne da nga koo ñaan, suñ borom dana la may wërsëg, dana la may dund ko yaatu. Nangam ku ko def, suñ borom dana la may nangam. Loolu dige ngëneel la ci ñaan. Ndax loolu fan la nekk ci Alquran? Gisee ko. Fan la nekk sunna? Gisee ko. Ci caalale gu wér nag laa wax, ci caalale gu wér gisee ko. Yaa zal manni ba fam jëm, yaa zal manni falaa yumannu alayka, yaa zal jalali wal ikram, yaa zal wal in'am, laa ilaha illa anta zahru laaji'in wa jaarul mustajirin wa ma'min alxaa'ifin, in katabtani indaka fi ummi alkitaabi shaqiyan famhu anni isma shaqaa'i wa athbitni indaka sa'idan muwaffaqan lil xayr, fa innaka taqulu fi kitaabika yamhu llahu ma yashaa wa yuthabbit. Nee na ñaan gii képp koo xam ne yaa ngi koy ñaan di nga am wërsëg gu yaatu, te lii mu wax jëlee ko ci salaam, jëlee ko ci nangam. Loolu mooy yiñ daan digg ay ngëneel ci la bokk. Waaye moom amoon na ñaan goo xam ne spécial amoon na ci, amoon na wirdu woo xam ne benn yoon la ko daan def, nga xam ne wirdu ñaan la. Kañ la ko daan def? Waxtu ñu ko jagleeloon mooy waxtu wu ay dongaam masana daje, da daan bàyyi ba ay dongaam daje mu doog ko ñaan: allahumma hadina wa yassir hudaka, wa yassir hudaka lana. Boo ko topp ci day bari lool. Moom Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, Ibnu Abi Shayba mi ngi nettali bu masaana julli ba pare amoon na wirdu ci daan teg woo xam ne loolu tukkewul ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaa'ima maghfiratik. Xam nga lii baat mel nii boo ñëwee Yonent asam jàngal na baat yu mel nii ci listixfaar, du'a listixfaar. Mais Ibnu Mas'ud ñaan gi mu daan ñaan, gi mu ci daan teg noonu tàmbali, waaye ñaan gi mu ci daan teg loolu bokk teg bi Yonent bi alayhi salaam jàngale. Wala kon boo nee ma ah li bi Yonent asam jàngal léegi daa koy modifié, ma ne problème am na, yi asam jàngal dara mu daa koy modifié. Ibnu Mas'ud ba tey joxe wenn wird, te mooy ñaan gi nga xam da caa digg nginal, da caa digg ngëneel. Nee na boo jëmee ci imam, boo jëmee ci ab buur wala président wala policier boo xam da nga koo ragal, ñaan ngi ni boo xam ne boo ko waxee da nga mucc ci moom. Te loolu jëlewu ko ci Alquran, jëlewu ko ci sunna si salaam. Fan la ko jële? Da ko sos kon bidaa. Ana dalil bi? Maanaam fii yu mel nii mooy baax ñi tiiñal ci gaañ yi, maanaam boo leen ci tiiñalee dañuy wedem. Moo tax kenn xalaatu ci yéeg. Boo ñëwee di ñu bëgg rey ak sos sos sos, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, nangam, lépp lu ñu sos ak bidaa la nangam ak di wax, dañ naan la kaay lii nga xam ne saxaaba yi ñoo ko daan sos te mu nekk ay xeeti bidaa. Buñ nee bidaa nag yu rafet na yu ñu accepté, xëy na man may wax bidaa rek noppi, bidaa yi baax. Saxaaba yi nekkuñu woon ñoo xam ne ay defkati bidaa yu bon lañ, sori nañu ak loolu, ridwanullahi tabaraka alayhim ajmain. Boo tiiñale fii duñ Abu Ibrahima envoyé naa la demande, yow xanaa da nga ragal a yëg Yow yaa ma ko sa ci page bii di wala yow moom wala di ma da ko doon seetaan live bi moo tax nangoo yéeg. Alors yii lañ bëggoon a indi. Xam naa après damay yéegal sëñ Mouhamed Bachir mu ñëw doole ci commentaire, waaye dafa bari lool nga xam ne dañ daan fent ay wird. Ba ma ne wird nag mooy jaamu Yàlla wala ñaan wala zikkar goo xam ne yow yaa koy jël, wutal ko waxtu woo koy def, wutal ko bërëb boo koy defee, wutal ko temps boo ko yaa ko fixé. Te temps bi nga ko fixé, Alxuraan fixé wu ko, yonent asalam fixé wu ko foofu. Waxtu bi nga ko fixé, Alxuraan fixé wu ko foofu. Ñaari ba di nga ràbb yi, Alxuraan joxu la ko, suna joxu la ko, ba pare yaa ko fent. Loolu mooy fent. Léegi mu def ba xam rafet na wala ñaaw na. Rafet na, dafa rafet. Saxaaba yi li ñu daan sos dafa rafet. Léegi-léegi am na ci saxaaba yi ñoo xam ne daan nañ sos loo xam ne ñen daan nañ sos loo xam ne ñenn ci saxaaba yi duñ ci ànd, dañ koy inkaar. Loolu am na waaye bariwut. Yemuñ ca loolu. Abdullah Ibn Abbas, comme ni mu ñëwee ci Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, nee na jigéen bu fekkee daa taw a ëmb, bindal ko bismillahi alladi laa ilaha illa huwa alxalimu alkarim, subhanallahi wa taala rabbil arshi alazim, alhamdulillahi rabbil alamin, nga daal di ko koy takkal. Loolu fan la ko jëlee ci Alquran? Newul ci Alquran. Fan la nekk ci sunna Yonent bi islam? Newul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan la jógee? Ci Ibn Abbas la jógee. Da koo fent. Ah kay, da koo fent. Léegi la mooy position bi ñun ahlu sunna moom dañu rafet na, dañoo gis ne sos rafet mën na nekk. Yow wahabi, la mooy position bi? Benn nga ne daa sos bidaa, ñu ne kon saxaaba def na bidaa, yaa tuuma nga saxaaba yi. Benn nga ne lim def mën naa nekk, nga jéem ko leer ba da ngay sonn. Ñoom ñëpp la ci saxaaba. Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa arda, wirdu yoo xam ne booy lekk nga koy def, wirdu yoo xam ne bu say dong dajee nga koy def, wirdu yoo xam ne saa boo jullee pare nga koy def. Ah, ci sartu yonent asalaam du bañ koo jàngale, Alquran bañ koo jàngale. Loolu yaakaar naa leer na. Kon loolu liñ ci bëgg, noonu la amee ci salafu saalix, noonu la amee ci salafu saalix, bari na ci ñoom lool. Waaye saxaaba yi moo ñu ñor tey, xëy na beneen yoon dinañ ñëw ci salafu saalix. Lu mel nii moom moo tax Ibnu Taymiya daal di ñëw, daal di gis ne déedéet, wàllu ko wird, sosal sa bopp benn wird, di ko wutal ko waxtu boo koy def ak bërëb boo koy def, instant bii laa koy def. Loolu du bunt boo xam ne sharia da koo tëj. Jaam bu nekk sañ ngaa sàkk sa bopp wird, moo xam nga ni am naa wirdu Alxuraan boo xam ne sa suur laa koy def, wala am naa sa wirdu salat fatiha boo xam ne lim sàngam laa koy def, suñu ma du ma ko weesu. Ibnu Taymiya loolu la xamoon. Loolu yi moom moo waral mu daal di sos lu wirdam woowu, digg ci ay génne nag képp ku koy def nangam ak nangam. Ñun nag ci suñu principe day jàpp ne rafet la, waaye nag bu ngeen ñu bëggee rey ak bidaa bidaa bidaa, dañ leen cee delloo, tiiñal leen ci. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon a leeral, tënk ko rek tey incha Allah. Xam naa du gudd, jox leen ngeen commentaire. Jërëjëf Khalil Rahman, bismillah.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi kontaan bu baax de. Dama amoon appel nag, lu bëri rawoon na ma ci, waaye lii daal il faut ngeen jox ma ko ma kii, parce que ñoom liñ ñu doon gën a sonalee mooy jaamu Yàlla goo xam ne nii yonent bi xamu ko, ñu def ko ci ab, maanaam ñu wutal ko ab lim, wala ñu wutal ko barab, wala ñu wutal ko waxtu. Te loolu leer na ne kon bu dee dégg na saxaaba la ñuy topp, alhamdulilahi rabbil alamin, saxaaba yi moom seenu déggin. Te man li ma jaaxal sëñ bi, même ñoom seeni sëriñ ñi ci bëri, comme Muhammad ibn Abdul Wahab moom reconnaître na ne loolu Abdullah ibn Mas'ud doon def di dajale maanaam taalibe mi chaque alxames, loolu bi daal bu am cosaan ci diine. Man dama xamul ndax ñoom dañoo bokkut ñoom définition, maanaam ni ñuy taarifee bi daa ñoom, wala ku nekk da cee yor dégg nu boppam. Xam nga nag benn manhaj boo xam ne nii sëñ bi ku ci nekk ak na nga déggee sa bidaa. Yenn saa yi kii ne lii bidaa la, kii ne lële du bidaa. Bu yàggee ñoom ci boppam dañuy jaxasoo. Te gëm naa ne lu ñuy gën di dem, xam-xam di gën di feeñ, ñoom danañ dem ba xam ne dañoo daanu ci buntu bidaa ni nga xamee ne dañ koo daanu ci yeneen bunt yi. Te loolu nag lu ñu war a leeral la, ñu yaatalaat xol yi, ndax mas naa laa dégg nga di ko wax lu bëri lu ñu wuutale, nga xam ne bu maanaam bu daanu woon barrière boobu mën naa am jàmm dina dox suñu diggante ak ñoom lu bëri. Mooy bidaa loo yëkkati ñu ne la tegal, nga xam ne yow jaamu Yàlla da nga koy mujj ragal sax. Bu weesoo julli juróom, weeru koor, dem Màkka, loolaal ñu ne la bidaa la. Te loolu bu dañoon mën naa am xol yi dina gën a naat, ndax da ngay dégg ñaanal seen ndaje bidaa yi.
Seen wird biddaa yi, seen nangami biddaa di ko ñaawale noo xam ne da ngay gis cuuj boo xam ne ni xamu ci dara, da ngay ñëw muy dajj wasifa dajj boo xam ne nii, wala muy dajj xasida yi. Dégg nga, man dégg naa kenn ci ñoom mu ne li jàng xasida ak liir téere silaabeer ñoo yam. Alpha ba moo wax loolu. Téere silaabeer xam nga mooy lan? Tootoo tàpp paate, paate tàpp tootoo, ak salli ala badrin jalla du jël xuloo bi wa ala zawil maqamatil ala wa xisbi wa aziz bi, mu ne ñoo yam. Sëñ bi, lii musiba la. Moo tax wax dëgg Yàlla, maanaam bu dee am na ci ñoom ñoo xam ne ni dëgg moo leen tax a jóg ak wër dëgg, war nañoo xoolaat nag buntu bidaa, taxaw ci seen suyoox yi, laaj leen ne leen: ah, lii saxaaba sàngam def, wut aw wird, wutal ko waxtu, daan ko def te yonent bi joxu ko ci ndigal, loolu bëgg nañ ngeen leeral ñu lan la. Xam naa mën nañ la ko taawilal taawil goo xam ne man damaa gis ne ci buntu asma wa sifaat ñoom dañuy bañ taawil, waaye ci buntu biddaa yeeg buntu saxaaba sàngam def na nangam, buñ la ko taawilalee ba bàyyi la. Fi ne nii ma ne la Seydina Omar nee na ni'matul bidaatu haasi, ñeme nañ la ko taawil naan la non, c'est-à-dire yonent bi def na ko 3 fan bàyyi ko, ba mu ko bàyyee, ah, léegi wax yu bi wàccatut, kon mën nañu kii, maanaam taawilal ko taawil ngand ngand ngand. Nga ne leen waa baax na, waa léegi Yàlla na nga dëgëral buur bi. Ci biir julli yéen a gën a man nag sëñ xaari, xam naa biddaa yi nga xam ne ñoom dañ koy def, war nga cee def ab émission benn bis, maanaam biddaa yi nga xam ne ñoom dañ ciy participer moom, lu mel ni ñaan googu ñuy def ci weeru koor, xatmal xuraan ak yeneen ak yeneen. Incha Allah ñu ngi kontaan bu baax, di la ñaanal suñu borom sàmm la, di bàyyi ñeneen bokk taalibe yi ñu jël kàddu.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool, am na solo trop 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 trop. Taaliq bi am na solo lool. Tey moom jàllale law benn mbir la woon rek, tey moom niqaas amut, waaye am na solo trop sax. Xam naa loolu moom dama la koy bàyyee, waaye yii ñu doon wax fii Ibn Sa Irfaare, jël ko benn par benn nga def ci vidéo, yaakaar naa mooy ëpp solo daal. Beneen bi mooy wax nga lu am solo comme Mouhamadou Abdou Wahab li ñu wax. Waaw, loolu am na nag, ñoom ñi si dañoo jubawut, maanaam ñoom ci seen jëmm bokkuñu aw déggin ci diine. Kee daa jaar penk, kee jaar sowwu, ba pare nag ñoom xamuñu ne jubawuñu. Maanaam ki jël ki nga xam ne daa jël biddaa, daa koy définir nii, daa gëm ne suyuxu manhaj bépp nii lañ ko jàpp. Léegi am keneen koo xam ne da ko définir neneen lu wuute, ba pare kooku jàpp ne kenn wuutewu ci, ñoom ñëpp ñu leen ko jàppe. Maanaam tanaaxul goo xam ne ñoom yëguñu ko, loolu moom moo leen dal, dafa leen dal ci lu bari bari. Loolu moom moo tax buntu dégg bu bon bi am ci wàllu sos, lu wax rek ñu ne la dañ laa sos, lu loolaa rek ñu ne tegal fi dañ ko sos, dégg lu bon yu ci am. Loolu dafa def effet, dafa def jeexit bu baax a baax ci seen fatwa yi. Tanaaxulaat yi am ci seen fatwa yi, nga xam ne kii day ñëw fatwa ni bidaa la, kii ñëw ne ko lii nga fatwa bidaa la, sunna la. Àgg na ci kii day ñu fatwa benn masala daane masala sàngam bidaa la, kii ñëw ne déedéet, lii du bidaa, sunna la, sunna. Xam nga ñaar yi ni mu soree, kii ñëw ne bidaa la, kii ne dañ koo sopp ci sariya. Loolu li ko waral mooy muntalaq bi, ma dep fa ñu déparé, point bi nga xam ne mooy nuqtatul intilaq, mooy déggin wu bon. Loolu moom moo tax tanaqud lu bare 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 day feeñ ci ñoom. Moo tax Muhammad Abdul Wahab mën na ñëw daan ni ñun bidaa yëpp la ñuy xeex, comme ni ko waxee ci ar-rasailu saxsiya, wax ne ñun bidaa yëpp la ñuy xeex ba mu des bidaa bu am cosaan ci diine. Bidaa yi nga xam ne baax na te am cosaan ci diine, bidaa yooyu man xeexuma ko. Xam nga kooku moom libéré na la. Waaye fi ne nii moom ñi xam ne Muhammad Abdul Wahab wax na lu mel noonu, ñi ko xam ci ñoom bëriwul fi mu ne. Wax ma nag waaye maanaam ponkal yi ñi askan seen bopp ci xam-xam fii nii, ñi xam loolu bëriwul fi mu ne. Ñi xam ne Muhammad Wahab wax na ni damay man bidaa yi rafet yi xeexuma ko, yi nga xam ne dañ koo sos te mu nekk yu baax yooyu xeexuma ko, man yu bon yi lay xeex. Ñoom fi ne nii yëguñ ko. Loolu mooy firnde li nga wax léegi, mooy dañoo wuute, bokkuñu mën xëj, même ci wàllu pas-pas sax bokkuñu. Ndax da nga gis almadaaxila Da nga gis almadaxila. Almadaxila benn secte la ci seen kuréel bi. Da nga gis tamit ñeneen ñu dul almadaxila. Ay kuréel yu bëree bëri lañ. Boo ñëw ci wàllu alxuruju ala al umara, foofu moom daa nekk dañ faa séparé wu, kay jaar ne, kay jaar ne. Da noonu ñu séparé woo nag ba pare nag gëmloo xale bi. Xale bi dañ koo gëmloo ci ne ko ñun benn secte lañ. La lay firndeel ni yoon yi fi nekk du yoon yu baax mooy du benn yoon, ndax am na lu ñu tuddee murid, am na lu ñu tuddee tijaan. Léegi xale bi dañ koy gëmloo loolu ba pare ne ko oh Ahmed kii bi day ne ko ñun ñi nekk benn kuréel, alors que ñoom ay kuréel yu bari lañ. Même ñi nga xam ne ñoom, même ñi nga xam ne ñooy jàpp nit ñi di faat, lakkal nit ñi wit ay Daesh ak ñu mel noonu, ñoom fi ñu ne ay salafiyya lañ instant. Même idéologie bi lañ yor. Li leen différence yi ñi mooy ñoo ñoom dañuy appliquer lépp, bàyyiwuñ ci dara. Tatbiq dañ koy tatbiq xarfiyan, moom lépp lu ñuy tatbiq, lépp lu ñu appliquer, te ñii appliqué wuñ lépp. Loolu mooy seen différence. Waaye am na solo taaliq bi, loolu wuute gi ñuy wuute ci buntu bi. Beneen bi mooy bu ab xale ñëwoon laaj leen loolu day am day xool même suñu
bay duñ yéeg xanaa ku mel ni Nasir ma ngi ci suuf de sa waa ji.
Ah, bu ñu yéegul ñoo xam ne ñun dañu waxtaanee xam-xam. Ñun bu ñu yéegul ñoo xam ne man sax soxla mu si kenn. Abu Tawxid moom la, moom dong laa fi soxla woon. Maa damay bañ ñu jàpp ne ñoom bu ñu fi nekkul ñun duñ wax, fekk ñun dañoo ay thèmes xam-xam di ko jàllale, te loolu moo ñu ëppal solo. Waaye Abu Tawxid moom bu fi nekkoon dama bëgg mu yéeg. Sëñ Mouhamed Bachir, xam naa dama waroon jox sax sëñ Nasru, waaye da ngeen ma koy jéggal yéen ñëpp, ma jox sëñ Mouhamed Bachir mu ñëwaat ci sëñ Nasru ak sëñ Badru. Sëñ Mouhamed, loo bëggoon a commenter ci loolu?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Micro bi nag xam naa ne day xaw a naqari lool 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 nag. Moustapha Cissé, xam nga jël ko. Mbokk yi, jël leen Moustapha Cissé. Si Moustapha Cissé, si Mouhamed Bachir xam naa dafa jàpp. Nasrun min Allah, bismillah. Si nasrun min Allah. Est-ce que gars yi ñu ngi may dégg? Allo, salaamaaleykum.
Wala sama jamaale, yow sama jamaale nga.
Waa de.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah. Baadu Mama Rabi rek, Mama Rabi de mooy Mama Rabi mooy sunu yaay de. Mama Rabi moom ku ko ci denc moom, ñun say doomi bay, ñun say doomi bay, sa doomi nu ñu koy waxee, doomi jiitle.
La ji doon.
Man maay nekk première doom, man maay première, man maay doon.
Doomu jëlle bi njëkk.
Man maay doon première doom baay bi jiitle bi. Sëñ Nasr min Allah, bismillah, bu fekkee yaa ngi fi. Nasr de xam naa Badruddin.
wala Badruddin ba.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Leerub Weerub lislaam. Taala sa lumière nag leeral fi waay.
Ñu ngi leen nuyu baax.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar te am kontaan bu baax a baax ak xol bu sedd guy guy guy. Maanaam li ma yàggoon a bëgg mooy comme niñ maanaam Abu Wahabi jàpp benn salafiste rek, maanaam di ko laaj, nga xam ne loolu du xam-xam.
Macha Allah.
Maanaam ñoom laajte rek mooy seeni xam-xam, maanaam laaj rek, laaj rek. Léegi damaa gis nag maanaam li xam-xam mooy ñu indi fii ab thème, ñu def ci munaaxasa débat ci. Te loolu gis naa, maa ngi gis fan yi mu commencé am ci panel yi, souvent seen panel yi nga xam ne xam-xam dafay juddoo. Man nag li ma bëggoon a kii mooy suñu xaalim, comme yi ngay wax ni nga jox ñu référence yi ngir ñun ñu mën cee gëm dem ci gëstu, mën cee am ay référence, mën cee ay adil rek pour bu ëllëgee dajee koo xam ne dañoo nar a seno ci rek ñu mën ko ci jox ay adil. Du nuyu xëy Rahman bu baax a baax a baax, nga xam ne ay at a ngi ma bokk koo dégg, waaye ndeysaan tere ko suñu borom dogal. Maa ngi koy ziar bu baax, sama soppe bu yàgg sax, di am mbégte bu baax a baax daal, di kontaan lay xool seet na guy guy ci yéen.
Waaw, moo ne sànq joxe naa référence ba sonn. Léegi app bi kii bi dana dugg YouTube. Bu duggee YouTube après da nga koy déglu foofu. Mais référence yi bon, bu bëggee toppaat yëpp di ko toppaat dina xaw a doy war. Li moo tax man may bàyyi xel, may fonk référence. Su may wax may teel a wax référence yi, Ndax boo wax ko pare nit bëgg ko gës te gisu ko fenn te mënoo cee jaaraat, loolu day xaw a doy waar. Léegi waxtaan bi suba dina dugg YouTube, bu duggee YouTube après da nga koy kii foofu rek, da nga gisaat lépp incha Allah. Sëñ Mouhamed Bachir, dañ laa joxoon kàddu gi, mais xam naa da nga jàppoon looy commentaire ci kii bi incha Allah. Sëñ Mouhamed Bachir xam naa dafa jàpp. Nasru moom néew fi moo tax sëñ Nasru bu fekkoon yaa ngi fi sax nga ne waaw. Seydi, bismillah. Xam naa bu ñëpp jëlee kàddu rek dañuy daal di yëkkati jotaay bi, ndax jotaay bi loolu rek moo ko taxoon jóg. Si Seydi, bismillah. Wala Cheikh Mouhamed Bachir da nga ñëwaat. Cheikh Bachir daa mel ni sa connexion dafa naqari de.
Aha, maa ngi may dégg bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw kay, macha Allah.
Waaleykum salaam. Xam naa bu gënee kàddu gi gën a kàddu gi bu gënee fort rek.
Xam naa taaliq moom du ci amaat, ndax li nga wax moom mëneesu cee teg daara. Wax dëgg Yàlla, ànd ak ni dajale woon naa ay ñaan yu baree bari yoo xam ne saxaaba yi ñoo ko doon ñaan yi sax, am ñoo xam ne dañ naan joxe sax ay ñaan bari na lool. Am na ci yoo xam ne daanaka jaar ko Sëriñ Xalilu Rahman daal indi taaliq bu ama am solo. Daanaka ñun tam ci loolu la ñuy ñëw rek, mooy que sant bu baax te gërëm bu baax a baax taxawaay bi ci macha Allah, xam-xam gu leer gi ak référence yi nga xam ni yu wér la. Maanaam buntu mbaax ci lislaam moom, ñoom ñoo ñëw ba koo tëj, mais lislaam moom buntu mbaax da koo boyal, da koo boyal, da koo boyal, wutalu ko benn, wutalu ko frontière. Maanaam lu baax daal faw rek Yàllaa koy santaane wala yonent bi santaane ko mu doog a nekk lu baax. Loolu lislaam waxu ko, déedéet. Preuve bi mooy saxaaba yi, comme ni nga ko waxee, ñu baree bari daanañ tëb tëb def benn mbir boo xam ne jamono bi ñu koy def diine jàng fi di wàcc te jeexagut, yonent bi ne fi, noom ñu def ko ba pare, te jamono ji ñu koy def kenn santu leen ko. Ginnaaw bi ñu ko defee nag, xëy na ci la ko yonent bi doog a yëg, benn mu saxal ko wala mu tere leen ko. Waaye def gi moom te fekk amu ci ndigal am na, te li ëpp sax mooy da koo saxal ci ñoom. Loolu liñ ci mën a indi bari na trop, te mi ngi ci téere yi, nit ñi jàng nañ ko, du dëgg.
Wallahi leer na nañu de, leer na nañu de. Mi ngi lay déglu bu baax, damaa fay micro bi di la déglu.
Waaw kay, loolu kenn mënu koo dindi ci lislaam. Loolu xeetu njëkkee la woon, ñoo daan xaar ba seen yonent ne def leen nangam ñu doog a def, wala bàyyi leen ñu doog a bàyyi. Dafa bokk ci xusuusiyaat yi nga xam ne diine lislaam doo koo am, mooy buntu mbaax dañ leen koo boyalal, dañ leen koo boyalal. Mooy nit ki moo tax Yàlla sax dafa junj lu mel noonu, ndax Yàlla bi waxee ci xadiisul qudsi ne sama jaam defaluma lu ëpp ci man, lu ma ëppal solo li ma ko sama jaam defaluma lu ëpp solo li ma farataal ci moom. Noonu la ko xadis bi waxee. Waaye ginnaaw bu ko defee ba pare nag, mënul mën naa du deñ di ma jege jege ñu ci ay nawaafi. Loolan la? Loolu leer na. Kon nit ki bu defee ay farataam ba pare,
Wax dëgg Yàlla, leer na de, leer na de.
Sañ naa dolli nag ay baax baax, ay baax baax ngir yaakaar ci yoolu. Ne leen xoolal leen ma sama jullit jaam bii. Bu ko defee fekk jamono jooju moom moo gën a xam. Suñu xoolee gis ni baax na, fay laal xam ne suñu nee baaxul nag, Yàlla leen wax ñu def ndànk, ne leen xoolal leen ma foofu ndax am na fi ay baax baax, ay tatawaat. Tatawaat yooyu nag mu kenn mënu ni lii la ak lii ak lii ak lii kese la. Am na yoo xam ne yonent bi moo ko joxe, waaye am na yoo xam nit ki ay baax baax la yoo xam ne moo ko doon def boppam, te loolu da koy jëriñ ëllëg, da koy jëriñ. Te Yàlla moo saxal ni loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci làmmiñ yonent bi ci ni baax baax yooyu nit ki di def te kenn sant ko ko woon, da koo mën a jëriñ, ndax moo koy mottalil li manqué ci ay julleem. Kon donc ku ne nit ki sañul def dara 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 lu da ko war a yonent bi moo ko sant mu doog a def, wala mu tere ko mu doog a bàyyi, wala mu tere ko mu doog a bàyyi rek. Loolu moom ñàkk a dégg diine rek la. Te jamono te ñi koy tere nag, ñoom ñëpp dañ koy def nag, dañ koy def. Mënuñ, kenn mënul waat ni man duma awma ak jaamu Yàlla wala ak ñaan goo xam ne dama koy ñaan sama borom te jëlee ma ko ci te fekk te ci yoon te jëlee ma ko ci yonent bi. Kenn ku nekk am nga ko, waaye li fi nekk rek mooy farfarloo ak tamit berul ngir nga ràññee ko ci mbooloo mi.
Daanaka seen daawa lépp loolu la rek, mooy lu xew lu nekk rek. Tey jii même sufiyanke bu ñu dëpp woon ci benn mbir ta mu nekk xadis saxiix wala mu nekk aaya quraan yi, waaye sufiyanke yi dëppoo ci sax, pare nañ pour ber ci seen yoonu bopp ngir ràññeeku ca mbir ma. Kooku nag daanaka moom wooteem boobu yi ak doxalinam boobu yi, da ngay xam ni bëgg a feddi géew rek la, waaye Yàlla taxut, waaye Yàlla taxut. Mënoon naa indi ay ñaan yu bare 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 yoo xam ne Abdullah ibn Mas'ud da koo joxe, ak ñaan goo xam ni Muaz ibn Jabal da ko doon def ci bu daan def tahajjud, ak yu bare bare yoo xam ne ci ginnaaw yonent bi sax la doon am. Yonent bi fekkewu ko sax ba koy saxaloo du ko tere, ak yoo xam ne ci jamono yonent bi la xew, ay sunna sax yoo xam ne te yonent bi sunnaal na ko, te saxaaba bi ko njëkk a def jamono bi ñu koy def fekk yonent bi sunnaalu ko woon, nga xam ne yonent bi moo ko fekk si ci sunnaal gi. Mën naa ci joxe benn misaal: Bilal Ibnu Rabah moom moo sunnaal ci boppam saa bu jullee ba noppi teg ca ñaari rakka, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko bis ne ko: Damaa dégg say tànk muy teppi teppi ci biir àjjana, ma bëgg a xam luy sa secret, loo def? Bilal ne ko: Xawma lenn lu ma def de lu weesu saa su ma du ma su ma jàpp du toj mukk, ma jàpp lu dul dinaa ci teg ñaar rakka. Ginnaaw ba la yonent bi doo ko wax ne nag ni ku jàppati ba pare, ci la yonent bi doo ko sunnaal ñaar rakka ginnaaw boo jàppee ba noppi. Mais jamono ji ko Bilaal di def, Bilaal da koo def te fekk déggoo ko woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy benn. Ki njëkk a wax rabbana wa lakal hamdu, du daal ñu ci xelam rek mu jàpp ne rafet na mu def ko. Ginnaaw ba ñu fekk si ko ca saxal ko ca, ci nga xam la doon am sax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne nit ki daan xalaat ni nangam war naa mën a baax, jàpp ne baax na rek mu def ko. Teewul yonent bi da ko ci daan, bu ko déggee da ko ci daan fekk si saxalal ko. Kon yaakaar naa loolu du dañuy xas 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 ci jëfi saxaaba yi, ne xas ci jëfu li nga xam ne asalafu saalih. Daanaka ñi nga xam ne seen àll moo soriwut wala ñuy parparloo, comme ni ma ko waxee, bëgg a beddi géew rek ñoo fi nekk di wax ci yooyu. Waaye ñi xam moom ñëpp xam nañ loolu. Xam naa du ma bëgg a guddal ndax am na yeneen mbokk yoo xam ne ñu ngi fi di bëgg a déglu te mi ngi guddi, te thème bi daanaka li ci amoon solo lépp wax nga ko. Xam naa beneen yoon bu ñu fekkee beneen thème rek ci lu mën a doon lu nekk sama man du ma faral di yëg ci live, du ma faral, yaakaar naa c'est la première fois ma yëg ci live di wax sax. Man dama daan déglu rek, waaye bëri na bëri na bëri na bëri na ay laaj yoo xam ne bu fekkoonte ne ñoom kenn ñoom nangu woon naa yëg fii, dinaa ko laaj ci baatub li ñu tuddee sunna ñoom mooy lan ak kan ak lu ndax ahlu sunna moom parti politique la wala tariqa wala lan la, ba tax ba naan kii bokk na ci wala kii bokk ci. Te man xawma benn jullit boo xam ne day pratiquer te bokk ci ahlu sunna. Man nag xawma jullit bi pratiquer te bokk ci ahlu sunna. Ndax sunna mooy lan? Sunna ñëpp xam na ne ay xaaj la. Sunna waajiba, ab jullit bi pratiquer mënu ko ñàkk a def. Léegi mu koy def nga ne ko bokk ci ahlu sunna. Aywa, mandubaatu sunna ni, mustahabaatu sunna ni, ba ci muakkadaatu sunna ni, yooyu yëpp ñëpp dañoo bokk di ko pratiquer. Daanaka liñ gën a jël sax féetale ko seen bopp, teg ko ca kaw, yu suufee la. Te loolu lu gën a bëri ci loolu ci civilisation rek lay dugg, te mooy ni ñu jàppee sunna ñoom, te mooy xëy na tuba ju gàtt, soccu, sikkim, te yooyu civilisation rek lay dugg, yooyu dugg ca si ay abadat. Waaye ñàkk xam rek, ñàkk xam baax na. Suñu Xaadim, maa naa bàyyi mbokk yi ñu continuer, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Bachir. Taaliq bi moom sëñ bi gànjaru na lool lool. Junj nga lu am solo, mooy xaayida booba di wax xaalif tuuraf. Da ngay bàyyi ba nit ñi fëq jubali penku, yow nga fay diggeew jëm soowu. Nga xam ne yow jugoo woon jëm soowu, waaye da ngaa bàyyi ba nit ñi jug ba mu leer na ñëpp penku lañ jëm, nga jug soowu ngir ràññ ko. Loolu mooy xaalif tuuraf, maanaam wuute rek nit ñi ndax ñu mën laa ràññeet. Loolu am ci ñoom, maanaam loolu si feebar bu bon a bon la si bi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te loolu day am, maam shahiyatul muxaalafa, al muxaalafatu lil muxaalafa faqat, wuute ngir wuute, shahiyatul muxaalafa day am. Xoolal, wallahi xoolal, barki démb dégg naa ci audio bu doy waar bu leer, koo xam ne ki koy wax du naar du tubaab, wolof njaay la di waxe wolof, nii la ko waxee. Ñu koy wax Fadal Ndiaye. Fadal Ndiaye kenn la ci ku ji waxee bi yi gën a réer fi mu ne, maa nga moom France la nekk. Daa wax ci benn audio daan ne dafa am kum doon tontu, benn ki ñu wax Cheikh Mouhamad Jamil, te may jàng alxuraan rek, alxuraan ji neex jabaat bi neex. Mouhamad Jamil faral di qaari boobu di faral di jàng ci internet bi. Cheikh Mouhamad Jamil da doon jàng alxuraan ci version murid yi, maanaam comme jàng alxuraan comme ni jàng alxuraan di roy Sudais, façon bi Sudais di jànge. Moom nag da doon jàng alxuraan ci version boo xam ne jàngkati murid la doon roy. Ñu daal di koy métti lu lool.
Dugg ko ci seen groupe de Alfurqaan, te moo ne ab air dong la, ab air, maanaam moom air bi la tànn, mais alxuraan ji moom mi ngi koy jàngi ni mu ko war a jàngi. Ah, nu ma ko mën a joxee sax exemple, mu ne maanaam nu ma ko mën a joxee misaal, yaakaar naa li ma bëgg a wax xam ngeen ko sax. Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bil, comme noonu rek.
Fànn googu sama fànn la, mën na ilmul qiraat ak ilmu tajwid ak yooyu la ñuy jàngale ñoom. Pour wax la mboolem axwaat yi ngay dégg ñu koy jàngee ay naxamaat.
Idan falyu'ti alqaws li baariha.
Waaw, maanaam xeetu naxamaat yi ngay dégg ñu koy jàng yëpp dafa am fu nu askanu. Problème muskile bi nag du nekk ci naxam bi. Li ci am solo rek mooy nit ki ak naxam bu mu mën a jàng, bu fekkente ne respecté na ahkaamu tajwid, nga xam ni jëmul ci xawaay tajwid yooyu, boobaa naxam moom naxam la rek. Fi mu toll nii naxam boobu nit boo mën a jël am na fu mbokk, am na xijaas yi, am na leneen, am na leneen. Xijaas yi dagan, Tuubaa bi war nga xam ne dagane ci kaw mu fekkente ne ànd na muraat ak ahkaamu tajwid. Waaye mooy farfarloo gi rek, mooy ak complexe gi rek. Nangu nga xijaas yi, mais nanguwoo Sénégal.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Te nag loolu lu gën a rafet sax amul, daa amul sax nag. Léegi nag Mouhamed Jamil bi mu jàngee alxuraan ci noonu, ci la ñu ko mettitlu. Man nekk ma ci groupe ba, ndax dañu maa génn ci groupe ba, waaye ci la ma yónnee ndégg li ñu naan ko léegi dañoo ñi mettitlu. Fadal Ndiaye di wax ni man damaa gis ne waa sunna ñu bari léegi dañoo tàmbal di toppandoo waa bidaa. Waaye loolu ñoru ma, xam nga la moo ci ñor, diglu la ma ko wax, dane ko, daf ne ko diglul de, daf ne ko lépp loo mbir, même bu fekkoon ne dafa baax, l'islam da koo baaxal, nga gis waa bi dañu mbir, même bu fekkoon sëñ Seydi, micro bi, ok. Fadal Ndiaye dane ko mbir, même diglu rek, mbir même bu fekkee ne dafa baax, l'islam baaxal ko, l'islam alxuraan wax ne lu baax la, nga gis waa bidaa di ko def, di def lu baax loola, nga xam ne ñoom ñëpp dañ cee xir lool di ko def, duñ ko sàggane, dañ cee xir lool di ko def, te ñoom ñoo ci gën a ràññu ko. Fadal Ndiaye nee na bu boobaa na nga ko bàyyi, maanaam lu baax loolu na nga ko bàyyi, ndax dañuy bañ boo ko defee nga nduroo ceeg moom. Xoolal par rapport fi mu àgg ak gaa yi, maanaam bëgg a ràññiku, bëgg a wuute. Yow fexeel ba bu gaa yi jaaree penku nga jaar sow, bëgg a wuute, bëgg a seppi ko ci sow mi, àgg na leen ci ñu gëm ne mbir mu baaxee tubaab bi daal di ko def, te ñu siiw ci loolu, ñu xamee leen ne ñoom dañ koy def. Yow loolu na nga ko bàyyi, lu baax loolu na nga ko bàyyi. Ñeneen boobaa da ngay jëfandikoo stratégie bàyyi lu baax loolu.
Waaw, barki démb bi ñu Ma tasaaroo ci internet.
Déggal naa di dégg. Xoola xar bi, xoola muhaddis bi ci suuf naan ak ay dégg.
Waaw, man
Ñi ñoo mën a taasub, la hawla wala quwwata illa billah.
Barki démb dafa am benn mbokk moo xam ne ci yu mel nii, ci live yu mel nii, da cee jaaree liggéey ci lislaam liggéey bu rëy. Man jëmm ji intéressé wu ma, mais liggéey bi ma intéressé mooy mbokk moom yi sant te nekk ca Amérique, mooy ndaw soos yi mu doon waxal te mu abandonné woon l'islam ba nit yemu ca sax, waaye mu am ay subhaat yu doy waar ci bopp bi, di laaj laaj yoo xam ne laaju dof la.
Ndeysaan.
Waa ji ndaw waa, ndeysaan, waa ji di ko jubbanti, di ko jubbanti ba ndaw si delluwaat di jooy, di rëccu sax génn gu génnoon lislaam ngir teg ko ci réer. Loolu nag bi mu jógee nag, mboolem ñi nga xam ne dara am na Am na dara ci liimaan, am dara ci def te yàlla tax, ñu ngi ko doon rafetlu ak di ko partagé.
Wallahi.
Waaye gis naa alpha ba muy alerte nit yëf waa bi daal bu defee lu baax sax kenn waru koo partagé. Ngir di partagé ñenn ci gone ahlu sunna yu bees yi mën nañ koo dégg, jàpp ni diini ku baax la. Bu ko defee jàpp gi jàpp ni ku baax la, ëllëg mën nañ ci réeral. Xoolal gii par rapport loo te mbaax du nit, mbaax du am, maanaam mbaax amul askan, mbaax amul xeet, mbaax lu yonte sax al xikmatu dallatul mumin. Waaye li may wax ni man sax jërëma tudd ay xadis, ndax xam naa ne loolu ñoru leen, loolu ñoru leen.
Xam nga man ngóor soosu ñëpp xam nañ ko, mais keroog bi mu defee loolu, man moom bokk naa ci ñi njëkk republier vidéo bi, tasaare ko ñu bari, envoyé ko ñu bari. Am na kilifay salafiya yoo xam ne envoyé nañ ma ko, du ma tudd seen tur nag ndax lil amaana, waaye am na kilifa salafi yoo xam ne moom man ci jëmmam envoyé na ma vidéo bi, wallahi alazim.
Du ma tudd turam nag, mais ku siiw la, kuñ xam ci salafi yi. Léegi dalay wan gaa yi fi ñu àgg ci parparloo ñi, maanaam parparloo daa dem ba lekk seen xol yi ci jëmmam. Ndax d'accord, léegi loolu laa doon leeral léegi. Maanaam Fadal Ndiaye ne ko lu baax bu xasee ba baax, su fi yanke yi di ko def, te loolu alxuraan wax na lu baax la, mais bu fekkee jàng alxuraan, dama dafa mel ne jàng alxuraan la joxe exemple, te loolu lu baax la, da nga xam lu baax. Bu ñu gisee ni su fekkee dañ koy def lu bari, yow nitu bidaay bi na nga ko bàyyi, ndax dañu bañ nga roog ñoom. Loolu moom sëñ bi, maanaam maslaay dafay jeex, loolu yoonu sawar la ci jëmmam, ku ca dee sawar nga jëm. Sëñ Seydi, xam naa mbokk yi ñu def demande jéggal leen ñu, dañoo toll ci fi ñu war a yëkkate jotaay bi. Jotaay bi li ñu taxoon a jóg rek mooy jàllale xam-xam, leeral wird yi nga xam ne moom la saxaaba yi sosoon ginnaaw asam daan ko wird. Yaakaar naa message bi jàll na. Sëñ Mahamad Bachir def na ci commentaire bu am solo. Sëñ Seydi, xam naa da ngay commentaire après si Moussa commentaire, ñu yëkkate jotaay bi incha Allah.
Macha Allah, daanaka amatul lenn loo xam ne sax dañ ko ciy commentaire, ndax mbokk mi Cheikh Mouhamed Basir li mu commentaire am na solo lool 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 sax. Tey nag dañoo xaw a tardé jotaay bi ndeysaan. Ginnaaw bi ñu leen nuyu bu baax di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jotaay bi am na solo lool, ndax dafa mel ni ci yéen nga doon wax ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ni nga xam ne noonu lañu xiree woon ci daan sàkku lu baax ak daan ci njëkkalante, nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daf ñu ko ñaax ci alquran. Ñuy ñaax ci tas ñuy def tasaabux dil xayraat, ci di njëkkalante di sàkku lu baax, te muy jëf yu baax ak nuñ ko mën a sàkkoo rek, waaye na tegu ci lu baax, nga xam ne du génn sariya. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, am ne daf ñoo wax ne bu fekkee ne la ñuy sos dafa bokkul ci diina, te loolu mooy lan? Amul cëslaay, amul cëslaay. Moo tax sànq maa ngi lay dégg yaa ngi wax, waaye léeg-léeg dama koy wax, dama koy tooñee sunu doomu bàjjen di wax ne léeg-léeg ñu ilzam ñu ci yëf yoo xam ne, wala boog ñu inkaar ñu ci yoo xam ne xëj na ñoom ña nga xam ne ñooy seeni ay maraaja, buñ fa delloo dinañu fekk ñoom ñu wax lu wuuteeg ñoom li ñuy wax, daal di wuuteeg ñoom li ñuy wax. Ndax dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy dàq li ñuy wax bidaa, donte nag man am na yu bari yoo xam ne ñoom dañ koy dugal ci bunta bidaa, waaye ku mel ne man moom duma ko dugal ci bunta bidaa ba muy ba koy xasanal ak yu kenn xamul. Lu mel ne nit ki sos wirdaam, loolu ku ko dugal ci bidaa yaa ko ci dugal, waaye man moom dugal ma ko ci, ndax dafa doon loo xam ne lu am cëslaay la ci islaam, lu am cëslaay la ci islaam. Sos say awraat yoo xam ne yaa koy jaamoo Yàlla, limal ko lu mu mën a doon rek, lu am cëslaay la ci islam, comme ni ngeen ko waxee rek, ndax danga koy fekk ci saxaaba yi ridwaanullah alayhim, kenn ku nekk rek wala li ëpp ci ñoom, ku ci ne daan am awraat woo xam ne wala dog woo xam ne daan nga ko jaamoo sa borom subhaanahu wa taala, wala jëf joo xam ne it daan nga ko jëf uniquement ngir jaamoo ko sa borom, mu fees dell ci seeni ay jëfin, ndax déggoon nañu li nga xam ne moom la leen seen borom subhaanahu wa taala wax ci ñu def tasaabux lil xayraat, maanaam sàkku yiw, nga xam ne ay aayaat yu limu la ko sunu borom subhaanahu wa taala wax: wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu. Waaye nag na ngeen xam ne fa inna xayra zaad at-taqwa, te taqwa Allah ku ne xam ne dafa doon loo xam ne lu ñuy sabab la, te yu koy sabab nag mooy ahmaalu saalihaat, nga xam ne moom la ñuy wax ne wal asri inna al insana la fi xusr, bam ne illa alladina amanu lam ca teg wa amilu as-saalihaat, nga xam ne daf ko istixraaxal, nekkul fa naan la lii mooy saalix, lii moo ci dugg, lii dugg ci, lii duggut ci. Nga xam ne kon loolu istixraaq li tax la fekk mu istixraaq ko noonu mooy xamalu saalix dafa nekk loo xam ne maanaam laa yumkinu an yu'add, maanaam jàppandiwul ci nit ki mu konte ko, lim ko, ne takk ko rek, taxañ ko ne lii képp mooy axmaalu saalihaat, yu dul yii rek leneen mënul cee bokk. Loolu ku ko def moom yaa ko def rek, mais amut fenn foo xam ne ci ngay baadew. Konoon doo fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wax ne wa man nadara an yuti Allaha fal yuti, waaye képp koo xam ne nit na topp Yàlla, waxul la ci.
Waxul la nidir boobu nga nidir ci ay ne topp Yàlla gi nga xam ne moom lañu Borom subhaanahu wa taala sant, te muy topp déedéet, maanaam def jaamu goo xam ne na mu jaamu ko lu mu mën a doon rek, waaye nga nidir na ki lii kat dama ko warlul sama bopp ngir jaamoo ko sama borom, te mu nekk jaamu Yàlla, kooku moom dafa yaatu, dafa yaatu, door loo xam ne lu ñuy xaydu la. Moo tax daal ku koy tënk dama yaakaar ne xaj na da nga yéenewul sa bopp yiw rek. Waaw, da nga yéenewul sa bopp yiw, yéenewoo ko nit ñi. Moo tax xaj na nga bëgg koo tënk ba yu bari nga bëgg ko xaraamal, ba ku ci nekk sax nga bëgg koo takfiir wala nga bëgg koo dugal ci bunt yu kenn xamul. Mara day taali daal, mara day taali. Ñi ngi tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci, macha Allah, ndax Cheikh Mouhamed Basir, wax dëgg Yàlla, kàddu yi mu fi yëkkati am na solo lool, rawatina sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax nag.
Macha Allah, sëñ Seydi. Seydi, yow xanaa da ngaa yàgg. Seydi, dafa mel ni yow yàgguma la gis ci TikTok bi de. Yàgg nga ci TikTok bi lool.
Non, yàgguma ci lool nag, waaye daanaka de live Mouhamed moom du ma koy.
Ah, yàgguma la ci de. Ah, wax nga dëgg, man live Mouhamed nag, xam nga li ma dama faa bëri ay tànk, xam naa dina ma wax dara nag. Dama faa xawut a bëri tànk.
Waaw, daa mel ne.
Xam naa dana ma sànni xeer. Maa lay jàpp ne sama gaa yi fay daje, moo tax fekk demee woon noonu. Macha Allah, ala kulli ñu ngi lay jaajëfal baax. Démb de laa lay doog a découvrir.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ginnaaw bi maa ngi am mbokk moo doon waxtaan ak sax ci yow. Ndax démb mulaaxasa bi nga def ci texte unité mi dafa leer, dafa am solo lool. Waaye ahlan wa sahlan wa marhaban bik ci xeex bi, ci jàmmaarloog yi, jàmmaarloog la goo xam ne moom jaamu Yàlla la. Di ñaan suñu borom mooy may ñu yéene yu sell. Jërëjëf sëñ Mouhamed Bachir ci temps bi ma jël. Jërëjëf sëñ Seydi, sëñ Moussa Sylla, sëñ Moussa Cissé. Xam naa yow laay mujjee jox kàddu gi njiikar jotaay bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la siyaarewaat, di siyaare sëñ Mouhamadul Bachir mi moom itam, di ko ñaanal wax dëgg Yàlla moom itam, taxit suñ dëkk bi daal soxla na borom xam-xam yu mel ni yéen. Sëñ si Sidi Jabel, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax. Moom dañuy daje ci live Mouhamed, moom liñ fay dajee bari na. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam, di ko siyaare. Man nag xam naa ne samay kii du ci bari, damay rafetlu rek jotaay bi, ndax jotaay yu mel nii day jotaay yu ama am solo, ndax dafa bari ci ndaw ñi ñoo xam ni xëy na dereeti ndaw day dox daw ci ñoom, ñu bëgg diine, bëgg xam-xam, te seenum njàng soriwut. Boo ko defee nag, ku mel noonu boo ñëwee ni ko alxuraan ak sunna, dalay may nopp, dalay may nopp. Li ngay la ngay indi nag moom, bu fekkee ni mënu koo vérifier boppam, loo ko indil rek, ginnaaw tuddal nga ko alxuraan ak sunna, day yaakaar ni li ngay indi mooy li wér. Rawante naag nag sa gaa, sama gaa yi ni koy defee, ñëw rek daal ni la kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala finneer. Boo defee rek, yow foofu da ngay daal di ubbi say nopp, ñu jàpp la sola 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 sol. Bu amul nag ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw di leeralaat yooyu, xëy na ay yàqu-yàqu yu baree baree bari lay jur. Ndax bu fekkee ne dañoo taxaw rek ni la lépp luñ sos rek ak lu mën di doon ci diine, loola bidaa la, te yonante bi daf koo tere, te yow nga gis ni gaa yu baax yi bari na ay ñaan wala ay sikar wala ay xasiida yoo xam ni lan cay def mooy di ca tudd Yàlla, di ca tagg Yàlla, di ca tagg yonante bi, nga ko daan jàng, daan ca yaakaar aw yiw, ñu xëy xëy ni la lépp lu nu sos rek loola bidaa la, te def ko du la yóbbu lu dul sawara, te sam njàng soriwut, ngay ndaw lu bëgg lu baax, boo moytuwul rek li ngay def mooy daal di ko fa ñukk dem seeti la neen. Loolu nag bari na ñoo xam ni moo leen bàyyi ca la nekk, waaye ñu mel ni yéen ñii di leeral yooyu dafa am solo. Rawante naag nag sa jotaay bii nga xam ni da nga ciy leeral ay ñaan ak ay awraat yoo xam ni saxaaba yi ci boppam ñoom ñoo ko daan def, te nekkut ni yonante bi moo leen ko jàngal, muy ñaan yu ama am solo yoo xam ni it ku ko génnee rek ni ku ko génne ci diine, maanaam ku bëgg a génne li gaa yu baax yi di def te koy digal seeni taalibe, ku leen ku ko ci ku ko ca génne rek mën ngaa génne li saxaaba yooyu def. Noo ko tuddee rek say boo nga tudde ko jëfi saxaaba yooyu noonu.
Boo ko dugalee ci diine, boo dugalee jëfi saxaaba yi ci diine, faaw lii la ci, lii da ciy dugg. Waaye saa yoo génnee lii ci diine rek, say boo nga génnee ci jëfi saxaaba yooyu noona. Tey nag dafa mel ni danga ko yemale ci saxaaba yi, waaye ni mu amee ci saxaaba yi ne la amee ci taabiin, amee ko ci salafu saalix. Waaw, wattu woon naa genn ñaan goo xam ni kon Alxasanul Basri bi muy jàkkaarloo ak Xajjaaj ci la ko ñaanoon, te jàpp naa ni yonante bi jàngale na ay ñaan ci ku toll ci ay jafe-jafe wala ku toll ci ay xat-xat. Te it li ma gëm it mooy Xasanul Basri ki ñaan yooya mokkaloon na ko, wala boog am na yum ca mokkaloon, waaye teewul moom dafa fentoon ñaanuk boppam. Allahumma yaa waliya ni'mati wa yaa malaasi inda kurbati, ba mu jeex. Loola nag day wane ni lépp loo xam ni maanaam baat ya wér na, baat ya wér na, te it maanaama it wér na, te nekkul loo xam ne dafay lamboo ak bokkaale wala lu ko nuru ci diine, manees na koo jëfandikoo ci ak ñaan, manees na koo jëfandikoo ci ak jaamu Yàlla, lu dul jaamu Yàlla goo xam ni Yàlla moom moo ko santaane ni nan ko defee nii, te loola sañoo koo génn, lu dul mel ni taxaw julli ak yan ca war a jàng. Ba des nag barab yi nga xam ne barab yi ñaan la ci julli, ba ci barab yi nga xam ne barab yi ñaan la ci julli, lu mel ni sujjóot sax, yow sañ ngaa fent ak ñaan goo xam ni yow yaa ko cay ñaan. Te loolu bari na yu ci ñëw yoo xam ni am na ci ñenn ci saxaaba yi ak ñenn ci taabiina yi ay ñaan yun daan ñaan ci seen biiri sujjóot yoo xam ni bokkul ci li yonante bi jàngale woon, te teewut ñoom ñu ngi ko daan def. Waaw, kon yu mel nii dafa am solo, dafa am solo lool daal. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp te di leen siyaare. Xam naa sëñ Touré moom mu xam naa ne moom itam yàkkamti ne ñu yëkkati jotaay bi, ndax boo demee réeragut. Kon sëñ Xaadim, jërëjëf waay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare te siyaare mbokk yépp rek. Waaw, di leen ñaanal daal, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf ay, jërëjëf. Jotaay bi am na solo. Xam naa suba moom débat bi fi amoon démb day amaat, waaye nag ci beneen sujet lay doon, sujet bu nduru sujet bi, incha Allah. Tayib, léegi xam naa ni sëñ Dabbaax dama ne woon day du ma jël kenn de, ndax gars yi biñ pare damay daal di yëkkati jotaay bi. Waaye yow de comme yéeg nga moom, nañ la jox kàddu nga barke rek. Damay ragal Mama Rabia moo ñëw, xamuñ yëgul ne dañuy yëkkati jotaay bu naa la jox kàddu. Sëñ Mohamed Bachir, sëñ Mohamed Bachir, sëñ Abdou Karim Touré kenn la woon ci mag ñu ba mag yi ku baax ki. Kooku moom nu ngeen def ci wàllu mbokk Touré googu, sëñ Abdou Karim Touré mi nga xam ne wala taxul nga xam ko.
Abdou Karim Touré, est-ce que du waa Saloum wala waa
Ah, ci waa Saloum, ah d'accord.
Xam nga ñun bu dee Touré gi ci Fass moom Mauritanie la jógee.
Ah, Mauritanie la jógee.
Waaw, suñu maam ji ñuy wax, ñun suñu maam ji ñuy wax Ibrahim al Baati.
Waaw.
Moo ñëw Sénégal, ñun ci moom la ñun sëy ñun daanaka boo wane Touré yi moom dañ fee tuxu si rek.
Ah waaw, macha Allah, macha Allah.
Mali, waaw.
Macha Allah.
Xam naa bëri na.
Macha Allah.
Xam naa nag nee na nag genn na moo ngi nekk Saalum, xam naa ni, waaye man sama xam-xam soriwul ci Touré gi nekk Saalum.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, jërëjëf, macha Allah, macha Allah, na Yàlla barkeel. Sëñ bu baax, xam naa balaa loolu sax si Moussa te ay gis naa gars yi jël benn yoon bu bon. Damay wax ne 2023, 2024, 2025, li ci gars yi daj fooguñu woon danañ ko daj. Te gis nga sawra bii nga xam ne moom lañ song tàmbale ko 2024, 2025, buñ ko defutoon du baax. Wàññi na lu bari ko xam wahabi yi ci ay at ci ginnaaw ni buñ da ni nekkee woon à l'aise ci TikTok bi, duñ bu ñuy wax duñu bàyyi xel, boo waxee ñu ñoddi xawma di ñoddi ay arab. Léegi sax ñun la ñuy gis ne ñun ñu ñoddi arab yi. Man moom fu ma tuur moo léegi léegi dugg ci laay ba xam dañaa ma am na booy boo xam ne ni mu soofee foo ko fekk muy ñoddi arab, te moo ne kat yooyu lañ doon jaay kat, xam ne yii daa doxul fi, fii xam-xam moo fi dox, ñu mujj di ñu ko gëñ. Alors léegi nag gaa ñi man temps yi dañoo jël benn méthode bon a bon, te mooy méthode wax lu bon, mooy waxante lu bon. Léegi waxatuñ ci xam-xam yi, dañuy waxante lu bon.
Loolu nag buñ ci àggee, man moom wax dëgg Yàlla, wax lu bon moom mënuma ko sax ba di ko def. Waaye nag dañuy ubbi beneen malaf, beneen dossier, te mooy la sexualité dans les livres des soi-disant salafistes, maanaam al jinsiya gi nga xam ne daa fees dell ci seen téere yi. Xam nga man Ibra Faati yooyu mu doon suñu doon gay.
Ibra Faati waaw.
Waaw, fi mu ne yooyu fi mu ne Ibra Faati yéen rek la yéen, maanaam ñii dañuy font daal, maanaam dafa am loo xam ne ak yabaate la.
Silsila Ibra Faati ba.
Yow kay waxal ci xam-xam rek, naqaas bi yemale ko ci xam-xam rek. Waaye nag bi ñu bëggee dugg ci yeneen yu bon yii moom, boobaa dootuñu ko defati moom. Li nekk ci téere ci wàllu sexualité kenn mënu koo misaal moom, ci ñaaw ga mu ñaaw ak wax ju bon, rawatina lu jëm ci wàllu jigéen, ci téere yi ñu bind ko di ko jàngale.
Ay sëti Ibnul Xays lan nag.
Te anam ko du lislaam nag moom. Ay yow, waaye yow xoolal, yow xam nga nu ñuy def, da ngay dellu ci téere bi tudd rawdatul kii, rawdatul muhibbin wa nuzhatul mushtaqin, Ibnul Qayyim moo ko taalif. Yii téere boobu njombe yi nekk na nga fay gis. Salaf sax dañ daan ñaan suñu borom ngir mu guddal seen mbir yi ndax ñuy mën a sëy bu baax ak lu ne ngay dégg.
Ibnul Qayyim man xanaa du al
Dafa amoon nangam bu dijjëk. Ah, moom loolu de. Ibnul Qayyim tilmiz Ibnu Taymiya rahimahullah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko wax ndax xam-xam bi da koo laajut. Lii lu laaj mooy xam-xam. Nañ yem ci kudd ñu roof leen ci, nañ yem ci kudd ñu roof leen ci gaynde, xaw ma noonu la ngay waxee. Waaye lu ne ngay gis ci téere yi. Layth ibn Saad dégg naa ci, gis naa ci seen téere yi, gis naa ci Layth ibn Saad, waaw, Layth ibn Saad la naa seen téere ñu ne maanaam lu doy waar la ko suñu borom joxoon, lu kii lu loo xam ne tarakal la seet. La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Loolu kay sëñ bi tënk.
Am na kuñ tudd ci salafu salih wax ne soxna su musaan am day tas. C'est que soxna si, soxna su musaan tak fi ne soxna day lor ndax la ko suñu borom cërale.
Bul joxew tur bi.
Doy na waar ak yeneen ak yeneen. Lii moom junj doy na borom xel rek. Loolu nag dama koy teel a avertir rek. Bu débat bi desee lu dul yu bon yooyu, man dootuma ci waxati. Waaye li ma mën daal moom dinaa bind de moom, ndax bind moom mën naa ko. Daa yoo xam ne mënu ma ko wax. Yam leen ci kudd ñu rof leen ci gaynde, yam leen ci wax xam-xam te bàyyi gàññen. Ah, ñi doon ci
Maanaam xam nga sëñ Xaadim.
Ñu roof leen ci gaye.
Gay, waaw, gaynde xaw ma gay, man xaw ma nu ñu koy waxee noonu, bàyyi wax ji dama koy ñi rof leen ci gay.
Si Xaadim, si Xaadim.
Ñi rof leen ci gay.
Si Xaadim, xaaral. Gaynde ku ko ca
Doy na waar, yéeme na.
Maanaam sëñ Xaadim.
Xaw ma gaynde, xaw ma gay, man damay dégg rek.
Sëñ Xaadim.
Gayet, gayet.
Xam nga gars yi luñ yëg a trompé.
Kon yam leen ci kudd ñu rey leen, ñu rof leen ci gayet.
Maanaam nag xam nga sëñ Xaadim.
Man gaynde rek.
Xam nga gars yi lii seen problème dëgg dëgg dëgg.
Wax ji de si gaynde ga xam naa.
Mooy wax ji seen téere seen sëriñ yi dañ ko dul jàng. Maanaam fi toll nii wax ji li nekk ci seen téere sëriñ yi xamuñu ko.
Ok.
Li ci nekk ci ay njom bi xamuñu ko. Loolu moo waral ñuy coow seen coow lu bari, waaye yaakaar naa buñ ko xamoon dinañ noppi de.
Ci buntu boobu day, ci buntu boobu ñuy jéem woo nit ñi day lañ ca yorte moom kenn mënu koo misaal. Sëñ da baax yaay kii mujj jël kàddu ci jotaay bi. Ñu tëj.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah. Xam naa noo ko may tënkee rek ndax ñi sant Touré ak ñi sant Cissé, damay ragal ne fi mu ne nii moom soxna si taajal la leen reer fi mu ne. Man moom célibataire laa, man moom heure bu ma neex laay reer. Fi mu ne nii sax moom maa ngi tàmbali koppal. Bismillah.
Incha Allah, am naa ne duñ guddal sax, nit ñi doon yéeg pour jaajëfal leen rek. Di wax ne yàgg nañoo topp live bi, wax dëgg Yàlla, di wax ne njariñ rek lañ ciy gis. Te aussi tamit yéen a ngi wax xam-xam, surtout Ubaydu Rabbi, yow moom yàgg nañ laa topp ci YouTube bi. Am na benn site, defe naa damay fàtte turu site bi, mais vidéo yu bëri daan nga ko ci dugal. Ban ñuy jë faraa jëlee woon sa numéro sax, daan dégg ngay wax tam xam-xam, wax dëgg Yàlla ma kontaan ci loolu ba jëloon sa numéro envoyé woon na la message, waaye yàgg na nag. Dama numéro bi maa ngi ci bi noonu da baax Couture. Di leen ziar bu baax a baax, di wax ne daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax.
Ci waxtaan wi kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, di wax ne tasawuf moom yoon la boo xamante ni moom képp ku koy weddi rek da ngaa yëgul lu xew. Képp ku koy weddi rek yow moom sax xam-xam dafa des. Waaw, ndax booy xool suñu mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ku ci mel ni suñu maam Borom Touba, maam Baye Niass, suñu maam Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, ñoom Cheikh Al Hadji Omarul Fuutiyu, ñu ñëpp nga xamante ni maanaam ñoom ci tasawuf lañ nekkoon doon sellal. Tasawuf du dara lu dul maanaam suuf. Gis nga suuf dafa doon loo xamante ni maanaam dafa nangoo muñ. Suuf lépp loo yenu rek danga koy yen, booy tabax ci kawam ngay tabax, booy dox ci kawam ngay dox, booy tëdd ci kawam ngay tëdd. Tasawuf noonu la mel. Nitu tasawuf tey boo ko fekkoon muy jaamu Yàlla sax yor kurusam, nga ñëw dagg ko day nasaar rek bàyyi la, nga ñëw daggaat mu nasaar, xam ne yow mii da ngaa xamul rek. Beneen yoon tamit mën na laayante yow biir, mais àdduna du neex ba mu jëflante yow yenn jëflante yi, parce que yërewuñ ko noonu. Moo tax ñoom booy xool lu ci bëree bëri maanaam ñoom ci réer lañ nekk, ñoom wahabi yi, parce que yu bëri nañ koy weddi, mais à la fin buñ demee ba ci biir nañ ñi xam ne carrément lii kat xam-xam la. Ndax man wahabi bu gëm kas fu moom wax dëgg Yàlla am, man démb damaa jaaxle sax man ci live bi, ndax wahabi bu gëm kas fu moom man maa ngi koy door a gis. Waaw, maa ngi koy door a gis. Te aussi tamit boo déggee li mu doon waxee mooy Ibnu Taymiya loolu daf ko dàq nangam ak nangam, te amul benn texte boo xamante ni mën na koo indi ne Ibnu Taymiya daf koo dàq, amul. Waaw, lu dul boo xoolee boo liiree li ci suuf mooy waral ne la maanaam lii daal daf ko dàq, boo liiree li ci kaw nangam ak nangam rek. Te kas bu dafa doon loo xamante ni lu am la, te suñu borom subhanahu wa taala tamit du ko may koo xamante ni amul sutura, du ko may tamit koo xamante ni ragalul Yàlla, ndax kas fu ko ragal Yàlla la ko Yàlla suñu borom di may. Waaw, ndax tey gis nit rek xam ne kii kat nangam ak nangam la doon def, mën nga koo wax mu laayee ko biir moom, boo ko waxee loolu rek ci sens day xam ne ka man mii kat kii naka la def ba xam lii ci man, naka la def ba xam ndax dama doon mooy Yàlla. Kooku tey xëy na moom li wax jooju nga ko wax mën na cee jëlee ak ragal Yàlla ba mu tuub jëf ju ñaaw jooju ma doon jëf. Mais au lieu que yow nga gis ne kii kat daana def jëf ju ñaaw, nga xam ko, Yàlla suñu borom may la ko ci kas bu ngay wër di ko wax naan diw de nangam ak nangam, diw nangam ak nangam, loolu moom la Ibnu Taymiya maanaam ne loolu moom moo amul njariñ, mais kasfu gi moom lu am la. Waaw, Yàlla suñu borom mooy maye ay cëram. Nit nag doonu ne loo amul rek, luñ loo amul rek ne diw amu ko. Doomu aadama du doxee noonu, nit ku nekk dafay nangul doomu aadama moroomu doomu aadama am. Te aussi tamit wax dëgg Yàlla di wax ne daal débat bi neex na lool te xam-xame na, parce que tamit ñoom nañoo tege ci réer rek, ndax ji bidaa yi ñuy weddeeg gàmm ak màggal ak yooyu yëpp tey boo xoolee danañ dem ba mujj gi ñoom danañ dem ba mujj gi maanaam ñoom dañuy mujj ñëwaat di créer waat loo xamante ni sax xëy na danañ mel ni kuy gàmm wala di màggal, mais beneen façon lañ koy tuddee, nga xam ne ñii ci réer rek lañ nekkoon. Te loolu avertissement am na, parce que boo xoolee, waaw, parce que booy xoolee
joxe addiya cotisation.
Wallaay, parce que tey boo xoolee seen xalifa bi rek, gis nga ko ba mu demee Gàmbi, ñu woo ko fa ndaje, gis nga muy waxtaan. Ñun ñu tasu ñun nun la ñuy def rek, mais fi mu ne nii ñoom bu njëkk yu yëpp daawuñ ko def, nañ naan beru seen place rek, nangam ak nangam, di dàq rek di dem. Mais gis nga dem nañ ba xam ne carrément lii dara nekku ci, mais ñu ngi koy commencé di def licence tur yi. Xam nga loolu lépp ci réer la tege rek, parce que bu kas moom Abu Wahabi bu demee ba gëm ko rek, waaw, affaire bi mi ngi commencé ñëw.
Baax na, macha Allah, suñ dabaax am na solo lool, waaye xam naa ni comme dañoo nekkoon ci cappaandaw gi moom moo taxoon ñu jox bëggoon nga xaw a tënk tuuti. Incha Allah, mais am na solo lool li nga fi doon développé, am na solo lool.
Incha Allah, mun naa ñu yem foofu rek, kon di leen jaajëfal rek.
Sëñ Dabaax.
Waaw.
Macha Allah, baax, macha Allah, am na solo trop.
Sëriñ bee fi nekk ak cheikh bi. Waaye benn la bii de olof bi.
Wallaay, waa nga dëgg de, loolu la de.
Cheikh bi, cheikh bi. Lii sama cheikh yi naan koko cheikh la, koko cheikh la.
Xam nga ñoom Ndaw ñi la ñu réeral rek.
Ak a wér. Ah, ñoom kay boo demee ci seen sëriñ sa sax, ñoom alu cheikh la ñuy wax, alu cheikh.
Wallaay, ñoom ndaw ñi la ñu réeral rek, mais ko xam dëgg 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 da ngay xam ne ñii moom daanaka ci réer lañ tàbbi rek.
Xanaa waxoo, xanaa xamoon téere bi ma affiché nii. Adurur saniye fii rek bi najjee fi ne dañ ci fekk ci benn page mu naan la sunu tarixa bii ba tarixa la jëfandikoo foofu moom ya damaa yaakaar Yàllaa ko natt dani wallahi page bi après dinaa ko taf. Dani sunu tarixa bii képp ku ko génn, képp ku ko génn, génn nga ci ngirum sunna. Ba tarixa la wax, tarixa ba pare daa tudd ay tur.
Sëñ Moustapha.
Daa ne képp koo xam ne tënku woo ci tarixa diw, tënku woo ci tarixa diw, tënku woo ci tarixa diw, tudd ay tur, daa ne génn nga ci sunna. Yow li tax nga jëfandikoo tey baat tarixa te jëfandikoo baatu manhaj sax, Yàllaa ko tax a wax.
Yàlla la ko tax a wax.
Saa borom day léegi-léegi day nattu jaam bi, day fil aw làmmiñam moom li muy jéem a falsifié mu daal koy wax mu leer nañ.
Wallaay.
Waaw.
Mais
Dafa leer nañ ñoom.
Ñeenti baat.
Mais manhaj ak tariixa sax moom dafa am différence.
May ma rek, sëñ Moustapha, ñeenti baat.
Amul différence de.
Maanaam man xam nga ñoom foofu it beneen problème.
Waaw, si Mouhamed Si Moussa Cissé, si Moussa Cissé may ko.
May ma ñeenti baat.
E may na si Mouhamed Bachir mu tënk ñeenti baat.
Bàyyil sëriñ bi, bàyyil sëriñ bi te ñëw ci cheikh bi. Bàyyil daayira bi te ñëw ci association bi. Bàyyil gàmmu geeg màggal gi te ñëw ci séminaire bi. Lii lépp nag day olof ak arab waaye benn la.
Wallahi ndeysaan.
Moom de baatu sëriñ moom dañ ko daan weddi moom, waaye léegi dem nañ ba commencé koo nangu léegi moom. Boo ne sëriñ ñu ne la sëriñ amul, waaye léegi moom Dem nañ ba commencé ko nangu.
Am na solo, jërëjëf. Il est temps pour yëkkati jotaay bi.
Léegi ni ñu koy nangoo mooy léegi ki la jàngal sax sa sëriñ la noonu. Yow fi noonu côté boobu la lañ
Waaw.
Bala ngaa kii nu mu tuddati, man groupe sëñ Noor ba moom xanaa man daa jékki-jékki bloqué aussi sama téléphone de daa tëju wala.
Groupe ba dañ ko TikTok daf ko signalé woon, mais kii waat na ba tàmbalee fonctionné, ba tàmbale ba yëf yi tàmbalee dox. Da may bàyyil message après ma dugalal la ci.
Ah waaw, baax na. Waaw, man damaa jékki-jékki mu bloqué wu sama téléphone ma.
Balaa ngeen a fay, ma laaj leen ci qaayida bii nii, yéen ban gis-gis ngeen ci am? Ibnul Xayim moo ko Aljawsi mu ne: wa raaytu taifatun yaxni anna aljimaaca yufsidu alcasaqa wa yubtiluhu aw yutcifuhu, waxtajjat bi umurin minha anna aljimaa huwa alxaayatu allati tutlabu bilcasaq, fama daama alcaatiqu taaliban fa casquhu saabitun, fa ida wasala ila alxaayati xada watarahu wa baradat xaraaratu talabihi wa tafiat naaru asaqihi. Maanaam léegi yéen qaayida bi moom nu ngeen ko gisee?
Yow sëñ bi, lii nga fi nii de man mas na maa seet mas na.
Ndeysaan, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim de wàllu ishq ak yooyu moom te benn téere spécial taarif, téere boo xam ne àgg na ci 700 pages, xanaa 700 pages.
Day loolu bari na de.
Lépp ci wàllu mbëggeel rek. Waaye téere boobu yi ma la doon wax, yi ma doon junj nii sànq nii yëpp foofu la nekk daanaka ci bëgg.
Ñoom nag yooyu dañ ko fokk de, affaire yi mbëggeel.
Wàllu ko ishq ak même wàllu fi ne la master, li ñu tuddee la masturbation al istibna fi mu ne. Jigéen goo xam ne daa sonn jël doomu xaal daa koy dugal ci mpayam ngir masturbé fi ne da nga ko fekk ci téere boobu, da ngay waaru ci Yàlla, lu ne nga fay fekk, lu ne. Rawdatul muhibbin wa mushtaqin, lu ne nga fay fekk.
Moo ne man Moo ne man de sëñ Xaadim Ibnul Qayyim man ëpp sufiyanke laa ko defoon de.
Ibnul Xayyim.
Waaw, fii suufiya maanaam sala comme Ibnu Taymiya rek ak tasawuf mi ngi ci moom. Yu mel nii nag bala nga koo indi da ngay bàyyi ba gaa yi bàyyi fi xam-xam di jéem a dugg ci ñàkk teggin nga dugal leen ci.
Nga dugal leen ci.
Sëñ bi, maa ngi jigéen jotaay bi.
Waaw.
Damaa xaw a yàkkamte moom moo tax maa ngi jigéen jotaay bi.
Jërëjëf waay, jazakallahu xayran. Baye Moustapha, yow ñu ngi lay.
Baax na, jërëjëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.